Di teewlu xibaaru Bambuk, dalee na jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Monsieur Amadou Camara, ñu gën koo xam ci Modou Bitike, daal dinay taxawal ni ki ay bés yi ñu génn benn mouvement bi mu dippee Kaaraange Koungheul. Moom nag mouvement boobu day yëngatu ci wàllu politique, waaye dafay mëne tamit ay activités yoo xam ne dafa jëm ci wàllu citoyenneté. Moom nag daal dinay fësal ne mouvement bi day wéy di ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye ndimbal gi nga xam ne daal dina ko daan na ko def ci jàppale président Macky Sall tamit dafay daal di continuer. Moom nag li gën a waral mu daal di teg mouvement bi mooy fexe ba reconnaissance ak yëg-yëg bi nga xam ne war na ko am ci ànd gi mu ànd ak coalition, rawatina président de la République, mu daal di koy gis bu baax. De lancement bi nag muy am ci teewaayu yenn responsable, waaye aussi ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom, muy ay militants ak sympathisants yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Loolu nag mi ngi ko amalee fële ca quartier Koungheul ville. Daal dinay xam ne tamit ne dina yëngatu ci wàllu citoyenneté ngir jàppale askan bi seen nekkin gën a mun a ñoŋ. Ci benn communiqué bi nga xam ne daal dinañ koy génnee di kuréel googu di Ëttu Jàmm, nga xam ne dafa dajale ay jigéen yoo xam ne dañuy xeex ngir jàmm ak kaaraange am ci dëkk bi. Ñoom nag ci waajtaay élection yi daal dinañ sàkk bu baax jàmm am ci langue politique bi, moo xam ci nguur gi, moo xam ci opposition bi, moo xam tamit ci ñi nga xam ne ñooy indépendant yi. Moom nag ñu ngi woo képp koo xam ne jamono yi yaa ngi yëngatu ci wàllu politique, nga fexe ba li nga xam ne da nga ko war a respecté ci ay texte ak dépôt de liste ak lépp, nga daal di koy jaarale yoon ngir que jàmm mën a am, waaye ngir que kenn bañ a mën a néewal doole keneen. Ñoom nag tamit daal dinañ fexe ne wax ne lépp lu ñuy def nii rek ngir transparence ak li nga xam ne mooy démocratie daal di sax woy fii ci réew mi. Ki nga xam ne mooy mandataire Yewwi Askan Wi di Déthié Fall, ni ki tey altine di ñu ngi koy xaar fële ca Direction générale des élections ngir que mu ñëw indi dossier ñi nga xam ne da leen fas yéene génnee ci liste bi. Ñoom nag loolu mu ngi am gannaaw ba nga xam ne coow lu bëri am na ci seen coalition bi di Yewwi Askan Wi, gannaaw bañ defee ay investiture, gis ne am na ñoo xam ne fi ñu nekk ci placement neexu leen, waaye ñeneen ñoo xam ne gisuñu seen bopp ci liste bi ba tax ñuy daal di ñaxtu, ñeneen ñi sax daal di démissionner, di génn ci coalition boobu noonu. Gis nañ tamit ci wàllu dépôt liste départementale bu Dakar bi ci Yewwi Askan Wi, problème mu parité tamit ñu ngi ko fa dem jàmbat, ba tax ne ñoom war nañ ci indi ay rectification ngir que liste bi mën a jàll, ndax ñu mën a bokk ci jongante yi nga xam ne ci lañ jëm. Ci international la ñu àddu ak fële ca Mali, gouvernement bi daal dinay génne communiqué di wane ne Mali dina génn ci G5 Sahel bi nga xam ne moo ëmboon ñoo àndoon, moo xam ci wàllu administration, waaye aussi moo xam ci wàllu force militaire, ñu gën koo xam ci force bi nga xam ne tegoon nañ ko di xeex li nga xam ne mooy jihadisme. Loolu nag communiqué bi ki ko signé mooy jëwriñ juñ dénk wàllu administration territoriale décentralisation, moom moo ko daal di xam ne ni ki démb dimanche ci ngoon. Li ko gën a waral nag mooy dafa am conférence bi ñu defoon ci février 2022, doon wax ne président bu njëkk bi daal dinañ koy amal ci Mali, waaye ba léegi gis nañ ne li ñu waxoon ci réunion bi ak bi ñu waroon a tëggaat ba léegi dara amu ci, ba tax na gouvernement malien bi daal di jël seeni matukaay, daal di dakkal ànd gi nga xam ne àndoon nañ ko wala bokk gi ñu bokkoon ci G5 Sahel. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.